Mais nga Macky Sall ay pexe yi mu nekk, bu demee ba nga xam si ñàkk na pexe, parrainage bi lay jaare pour éliminer candidat yu ndaw yi, mooy yeneen candidat yi rek yi nga xam ne man sax maa ëpp doole. Candidat yu ndaw yëpp Macky Sall da leen nar a éliminer par le parrainage. Parce que yéen, le simple fait que mu am parrainage, am na benn waaye bu ne ma non, léegi parrainage bi wàññi nañ ko. Gi nga parrainage bi, Macky Sall bu ne woon 1000 parrain, 1000 parrain nga soxla, day bàyyi ba nga du déposé 1000 parrain, mun la am manqué na benn. C'est Macky Sall ku bëgg a éliminer du ci nombre bi, du nombre bi. Xam nga ñii dañoo desee xam Macky, du nombre bi moo ci am solo, c'est le principe. Dès l'instant que yéen waa opposition bi xeexu leen bañ dindi fi parrainage, bu leen sonal seen bopp, du ngeen nekk candidat, du ngeen nekk candidat. Am na ci candidat boo xam ne moom lay cëpp googu ma mujj a dégg, mooy jaaykatu ginaar bi, mooy ki nga xam moom day jaay ginaar, ndaw soos nga xam si moom day jaay ginaar, ñëw ni nekk ne parce que jaay na ginaar ba amee milliard moom ak waajuram. Léegi ñoom nee nañ day nekk candidat. Léegi nañ leen dem, ñooñu ñëpp kenn du ci nekk candidat. Léegi Macky Sall xam nu mu nar a def, ñëpp ñi déposé pour nekk candidat mooy 46 personnes yi nga xam mi ngi circuler ci net bi. Y a 46 personnes yoo xam nee nañ dañuy nekk candidat, 46 yëpp kenn du ci nekk candidat, parce que ñoom ñëpp da leen di éliminer par ay parrainage. C'est-à-dire da ngeen a nar a wëndeelu ci àll bi, dem ay Njeng Jaw, dem Kabatoki, dem Faylaar, dem Oussouye, dem Efok, ah dem Siwre Càmbe, dem Waalalde, wëndeelu ba sonn, wut seeni parrain ba sonn, te su ngeen ñëwee da leen di éliminer. Macky Sall da leen di éliminer. Yéen ñëpp kenn du ci nekk candidat. Ci parrainage bi la koy jaare pour éliminer leen. Te yéen da ngeen a waroon a xeex pour parrainage bi ñu jële ko fi. Xeexu leen nag di seetaan, parce que yéen ñëpp yéen a ngi seetaan pour ñu éliminer benn candidat bi ngeen ragal. Maanaam opposition beeg pouvoir beeg ñëpp koo ci dégg danaan voilà, nous demandons des élections libres, transparentes et inclusives. Inclusive bi nag mooy Ousmane Sonko la ñuy wax, mais ñoom ñëpp bañ sañoon ñu éliminer Sonko, ñoom ñëpp ñu éliminer Sonko la ñuy rêvé. Mais yéen la Macky Sall njëkk a éliminer te yëgagu leen ko. Yéen moom Macky Sall éliminer leen bu yàgg. Yéen kay participer Sonko moom, yéen ñëpp xam ngeen ni kenn mënu koo tee participer ci kàttanu Yàlla, parce que Sonko, tant que peuple bi ñu ngi ci wetam, kenn mënu koo tee bokk ci élection yi. Tant que le peuple sénégalais mi ngi taxaw fi mu taxaw ne Ousmane Sonko dara mënu koo tee nekk candidat, ñun moom lañ bëgg a dénk sunum réew. La majorité des sénégalais di kii dafa war a nekk candidat, nga ne du fi nekk candidat. Képp ku bëgg jàmm ci réew mi doo def loolu. Te encore une fois, Macky Sall fa lay terminer. Gis nga waa système bii di la pousse ci Sonko éliminer ko, Sonko jaay ko doole, Sonko bu mu bokk parce que bu bokk day gagné. Sa waa jege ñaale yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo tiit parce que xam nañ ne nguuru gi nekk nii ci tappale, boo fi jógee dootuñu ko am. Mais Macky Sall, ñooñu ñëpp demaluñ la fenn. Man li ma lay digal mooy wutal jàmm sa digganteeg Ousmane Sonko. Tey ci sama anniversaire 24 juillet, nga dindi barrière yi, bul ca yem, taxawal def discours historique wax ne man ginnaaw bi ma waxee ni bokkuma, Ousmane Sonko ci kàttanu Yàlla dama koy bàyyi mu bokk ci élection yi comme ñëpp, parce que sénégalais yi ñoom moom seenum réew. Bu fekkente ne dañoo bëgg a fal nit, man awma droit taxaw ne du fi faloo. Ku ñuy fal ak ku ñu dul fal sama yoon nekku ci. Maa ngi dem, dinaa leen organiser élection yi leer, yu transparente, yoo xam ne ñëpp ñu ci war a bokk dañ ciy bokk. Du ma gàllankoor kenn. Ku bëgg a bokk bokkal, jàkka jaa ngi noonu, ku mën a nodd noddal. Kooku Macky Sall soo ko defee moo gën ci yow. Te gis nga tappalekat yii la wër, ku la ci remplacer ñeme na laa wor. Dama lay jox rek benn exemple. En 2011 dama déglu la ki nga xam ne mooy sa premier ministre, te ñu boole ko ci candidat yi nga xam ne nee nañ mën nga koo tànn. Néew ma nag moom ngay tànn, waaye am na sénégalais yu wax ne bokk na ci ñi nga xam ne yow mën nga koo tànn, muy sa premier ministre bii nga xam ne moo fi nekk, Amadou Ba. Dama koo seetaan bërki démb ci benn émission. Émission bi lu mu fa wax, mu ne en 2011 nekk na ci bureau, yow nga woo téléphone sa jegeñaale bii di Farba, Farba nekk bureau, mu paas ko téléphone bi, nga wax ak moom ci téléphone bi. Nee na yow nga koy conseiller ci nan la war a taxawee. Yow Macky Sall booba yaa ngi ci opposition bi di waajal dem élection 2012. Kon ci téléphone bi muy wax ak yow, ngeen di jokkalante ay kàddu yoo xam mi ngi lay encouragé, nga koy encouragé. Kon booba la muy def moment booba nekkul woon di war Abdoulaye Wade mi mu nekk kii yam directeur des domaines am. Booba mi ngi nekk directeur des domaines, directeur général des impôts et des domaines, n'est-ce pas? Loolu la nekkoon.
En 2011. Léegi yow booba nee na moom sa premier ministre bii nee na en 2011 ci téléphone bi ngeen di jokkalante, nga koy encouragé, mu lay encouragé, nga jox koy conseil, mu jox lay conseil. Waa léegi ba muy def loola nekkul di comploter sur le dos de Ablaye Wade mi ko jox poste ba. Waa léegi kooku Ablaye Wade ñàkk nguur gi mu ñëw ci yow, sa xel mënta tey, sa xel wërta tey yow Macky Sall ci waaj ni mu teye ci kooku wërta tey ci ñeneen ñi. Ab tappalekat koo xam ne bu ñàkkee nguur gi lu ne jaral nag ko. Yow gis nga ñu ñàkkoon nguur gi ci président Ablaye Wade, ñoom ñëpp daw nañ ñëw ci yow. Kon da ngaa gëm ne bu keneen jëlee nguur gi duñ daw dem ci moom? Tee ngaa teey. Man de li ma lay digal mooy ñii ànd ak yow yépp nga xam ni ñu ngi yeeru, li olof yi naan yeeru, ay yeerukat lañ de, ñu ngi yeeru, ñoom ñëpp dañuy yeeru pour xool seen intérêt. Li gën ci yow mooy nga wut jàmm ak sa rakk Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko nitu kàddu la. Su fekkente ne moom joxe na kàddoom, dara du ko tax a dellu ginnaaw. Du nit koo xam day soppeeku ak di wax waxeet. Kon nag nga wax ak nit koo xam nitu kàddu la te am na fit te won na la ko, am na kàddu te won na ko Sénégalais yi. Kon nag nga wax ak koo xam ne am na fit, am na kàddu, moo gën nga wax ci ab tàppalekat boo xam ne ay intérêt donc ko tax a jóg. Bis boo ko joxee possibilité mu war la, dina la war. Alors que Ousmane Sonko du nit kuy waraate, du ab tappalekat, te kàddu bu ko xasee joxe, bu doon dee dina def kàddoom. Parce que bu ngeen xoolee Barthélémy Dias mii tey, Ousmane Sonko bi mu demee ba Barthélémy Dias di tiit ni Ousmane Sonko day dellu ginnaaw bi Khalifa Sall bëggee teg Soham Wardini, parce que Khalifa Sall Soham Wardini la bëggoon mu nekk candidat au niveau de la maire de Dakar, parce que Barth arrangé wu ko. Parce que Khalifa Sall moo la gën a xam ne Barth arrangé wu ko, parce que Barth bu ñu éliminé Khalifa moom mooy nekk candidat taxaw certainement. Donc Barth arrangé wu ko, donc jëloon ab candidat wuyaa wuyaa boo xam ne amul doole moo gënaloon. Xam nga Soham Wardini nag, wax dëgg yàlla, sama tante jooju moo gën a neex a gérer Barth. Donc Khalifa jëloon Soham Wardini moo ko gënoon, parce que Khalifa xamoon na ne candidat bu Yewwi Askan Wi teg Dakar day gagné. Kon grâce à l'aura de Ousmane Sonko, c'est ça la vérité. Kon Khalifa Sall xamoon na ne candidat bu Yewwi teg Dakar day gagné. Loolu moo tax Soham Wardini la bëggoon teg, te su ko tegoon day gagné. Léegi nag Ousmane Sonko ne joxe naa sama kàddu ba pare, par A ou par B, Barthélémy Dias moom mooy nekk le candidat de Yewwi Askan Wi à Dakar. La mu waxoon mu xeex ci ba mu am weñaar loxo Khalifa Sall, weñaar loxo waaye Yewwi Askan Wi, pour wax leen ni Barthélémy Dias mooy nekk maire de Dakar. Lii kàddoom moo tax mu def ko. Ousmane Sonko kàddoom rek la am, kàddoom rek la am. Nit koo xam nag borom kàddu la, du naaféq, du ab tappalekat. Man nag su ma lay digal yow Macky Sall mooy nga wax ak koo xam ne borom kàddu la, nga bàyyi Ousmane Sonko mii nga singali, nga bàyyi ko mu nekk candidat, parce que ñépp xam nañ ni moom deful luy tee mu nekk candidat. Kon bàyyil Ousmane Sonko mu nekk candidat, ñu dem 2024, sénégalais yi fal kin bëgg a fal. Buñ ko falee ci kàttanu yàlla, jàmm am ci réew mi. Te kun fi mën a dénk réew mi mënta gérer Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci biti ñu jox ab wuyaa wuyaa mu jiite réew mi mënta nekk, ci fitna rek la réew mi di nekk. Bu ñu bëggee réew mi dal, ki waa réew mi bëgg mu jiite réew mi nañ ko bàyyi mu jiite, loolu mooy dëgg. Leneen lu fi nit wax rek ay waxu tàppale la ak waxu naafeq. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam, di gërëmaat ñëpp ñi nga xam ne félicité nañ ma ci sama anniversaire bi. Sa technicien bi moom dinaa lire message am, parce que ci message yi la bokk, parce que yónneewul transfert, te xaw na maa ñee sax ci transfert yi nga xam moom lañ ma yónnee, xëy na dinaa ko compal. Léegi nag bu ko defee, yéen ñi nga xam ni wax dëgg yàlla transféré ngeen ma, yéen ñëpp maa ngi leen di sant ci sama anniversaire bi. Yàlla nañ ko fekk déwén. Ku ma transféré ren, yàlla nag ma transféré déwén. Ku ma yónnee message ren, yàlla nag ma transféré déwén. Yàlla boo yem ci message kese transféré. Kon nag ñi yónnee cadeau yi tamit, ku ma yónnee cadeau ren, yàlla nag ma yónnee cadeau bu ko gën a rëy déwén. Kon nag yàlla nañu yàlla defal jàmm, defal réew mi jàmm, ñu dem élection libre et transparente en 2024 incha allah. Candidat yi bëgg a bokk yépp, don Ousmane Sonko ñu bokk. Bu ko defee sénégalais tànn kin bëgg a tànn. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.